Établissement Touba Darou Rahman, ETDR, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Établissement Touba Darou Rahman am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43, ETS Touba Darou Rahman @gmail.com. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew mi, yéen la fi nekkal.
Ayca, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet yi ñuy seetaan à travers les différentes plateformes. Baaluwaat ñëpp ak rek, baalaat ñëpp ak. Tey nag Serigne Ndiaye moo fi woote ndogu. Ndogu bi nag yaakaar naa ne tey moom riche na, paa yi kontaan nañ, waaye mbër yi kontaan nañ. Ñi woo rek ñu wóor mbër yi moom ku ne xam na ne am na ñoo xamante ne moom waaw yaa ma gën a xam. Mais mbër, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la baalu ak, di la baalu ak si weeru sell wu ñu nekk.
Waaw Boucar, maa ngi nuyu bu baax. Ginnaaw ma sant Yàlla, di sant suñu ñaar waajur. Xam nga ñu nuyu suñu waa Medina gi ma juddoo, Yorof màggee fi. Sant suñu ñaar waajur bu baax a baax daal. Nuyu suma waa dëkk, waa Ndiawa Séeréer, Ndiawa Escale, Ndiawa Socé ak 75 villages ko wër yëpp. Di nuyu waa Ngir Fass yëpp. Suma papa Abbas Ndoye, suma papa Tafa Gueye, suma entraîneur, xam nga, Père Kati Socé, xam nga, Père Ibrahima Mbaye, xam nga, di nuyu suma père Eus, di nuyu père Khalifa Dia, di nuyu Ankara Fass yëpp, di nuyu kam te nii mooy Kanté Bodian, sama coach waa Wakaam, xam nga, di nuyu sama gars yi may àndal nag, ku su mel nii, xam nga, Baye Abdou Kabandoski Zal, xam nga, Bada Ousseynou, xam nga, Mor Lamine Babala, xam nga, Sopé Kalas, sama mag petit, xam nga, di nuyu staff yëpp daal, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu 1000% Médina bi tamit, di nuyu waa Médina yëpp daal, vraiment di nuyu waa golf yi, waa Ndar yi, Marié yi, suma papa Fallou Fall, xam nga, Mara, maa ngi nuyu baax, di leen ziar bu baax a baax daal, xam nga, di nuyu waa Gambie yi, suma papa Riyad Aziz, suma papa Cheikh Soumboulou, waa Kolda yi, waa Guinée Bissau yi, maa ngi sant waa dëkk yëpp daal, di ñaan jàmm, waaw.
Naka koor gi?
Koor gi sant Yàlla bu baax, ñu si ko bu baax.
Ñaata fan nga am tey?
Te xaw ma sax mooy woor instant ñu si war wàcc.
Ah, ñu ngi si war a wàcc daal.
War wàcc rek, waaw, war.
Tey lu la motivé ba nga def li nga xamante ne tey yaakaar naa ne ñëpp ko saluer, ñëpp si rafetlu? Paa yi dama leen jël, mais vraiment da ngay gis ne seen xol dafa sedd ba mënuñu sax exprimer li nga xamante ne tey moom la ñuy ressentir.
Waaye paa yi amuñu seen fay. Comme li ñuy wax sax, amuñu seen fay paa yi quoi. État amuñu seen fay, maanaam ñun tey sport bi def ñun tey. Dama ne ku si mel tey per ak dirigeant yi, 4 heures ñu ngi entraînement wala 5 heures ñu ngi entraînement. Ñun tey millions yi ñoo koy lekk. Donc bu ñu ci am 10% yi lañuy séddoo te mooy loolu. Donc li mun def rek mooy lu mu gën a rafetee rek, xam ne suñu ay waajur lañ. Ñun ñoo ñuy tàggat. Temps ba ñu passé ñun sax, xëy na suñu waajur duñu ko passé ak ñun. Donc amuñu dara lu leen ñaanal ñu yàgg fi loolu ba mébét bi ñu am ci équipe Fass yëpp, Yàlla dafa leen jàmm. Di nuyu suma nawle mbër fi nekk Fass yëpp nag. Di ñu loxo nuyoo bi di ko teg sama loxo grand Gris Bordeaux. Di nuyu gars yi daal, di leen siyaar bu baax, di leen ñaanal jàmm salaam. Képp ku fa am combat dem Fass, maa ngi ñaan Yàlla dafa leen ndam ak Sëriñ Tuubaa.
Serigne Ndiaye, ku koy xelal geste yi muy def? Perkat yi wax na fi wax joo xam wax ju rëy joo xamante ni tey ça doit être au vu au su de tout le monde. Mu ne ba mu nekkee kat yi ba tey mbër mosul yëkkati xaru tabaski jox ko. Muy ñoom père Ibrahima Mbaye ba ci père bi toog ni nee na ba si weeru koor bi jël nga ay teranga defal leen ko, te loolu yaakaar naa ne yow kese nekkoo mbër ci écurie bi, waaye yow kese aussi nekkoo mbër Sénégal. Ku lay xelal?
Waaw, mais loolu dara, xam nga damay sant sumay waajur bu baax a baax a baax daal. Di nuyu sama papa.
Si yar gi.
Waaw, particulièrement sama papa ba dama koy nuyu bu baax. Di ko ñaanal jàmm ak salaam. Xam nga, ñaanal suma yaay tam bu baax a baax daal vraiment. Suma gars yi, suma staff yi, ama seen fay tamit, parce que lu ma dugg leen suba nga jot ñu ngi si. Xam nga, di nuyu ki xamante ne nag spécialement mooy Samba Ndour Touba. Di ko, waaw, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Parce que tey am na tam bu demee noonu rek. Tey kii la leen sant Serigne Cheikh Tidiane, maa ngi koy sant ba di gërëm, parce que ñooñu du affaire ñaan làmb moo ñu boole, mais du dépassé nañ foofu noonu. Xam nga, di nuyu tamit Nour la Jamil.
Grand Jamil.
Jama Nour la, wax dëgg Yàlla tamit, xam nga, kontaan naa si moom bu baax a baax tamit, xam nga. Wax dëgg Yàlla tamit kontaan naa bu baax daal ci staff bi, xam nga rek man mënuma dara, awma dara, dañ maa defal ma def, bàyyi ma bàyyi daal.
Defal nga def, bàyyil nga bàyyi. Nga am nag combat boo xamante ni te yaakaar na ne combat capital la, mënuñu si ñàkk a wax. Li si des bëreetul, muy sa diggante ak ki nga xamante ni te moo di Eumeu Sène Junior. Foo toll si préparation yi?
Non, man yàgg naa ko wax, pare naa. Man compétiteur laa. Xaaruma combat pour entraîner, xaaruma combat pour xaar, pare. Bu doon suba suba pare naa, bu doon tey tey pare naa.
Pare nga nii nii?
Waaw, di nuyu sama mbokk yi bu baax a baax nag. Xam nga, di ñaanal jàmm ak salaam. Waaw, di leen sàkku si ñoom ñaan bu baax a baax daal. Combat bi poussé nañ ko le 21 mai la, incha Allah rabbi. May ñaan Yàlla képp ko xamante ni yaa ngi bëggee Serigne Ndiaye numéro 2 rek, nga ñaanal ma Yàlla dafa am ndam lu rëy. May sant encore une fois ki xamante ne mooy adjoint maire Diamniadio, Adama Mbaye.
Maa ngay sant bu baax di ko gërëm parce que gis naa taxaw bu baax a baax a baax a baax. Xam nga autorité yi nekk Médina nag yëpp nag, ku si mel le maire, xam nga Bam Fall, Cheikh Ahmed Tidiane Ba, xam nga xamante ne mooy Seydou Gueye, xam nga suma papa Sidi Samb, xam nga ak ki nga xamante ne ni mooy Père Yves Diaw, Poko Gisoon Thiam tam ñu ngi koy woo bu baax ci combat bi tamit. Wax dëgg yàlla di nuyu sama gars yi bu baax a baax tamit, wax dëgg yàlla tamit di woo ñëpp si combat daal.
Loo xam ci Eumeu Sène?
Non, Eumeu Sène sax moom li ma tàmm di wax rek, parce que tamit si làmb du ma bëri yaafus. Jàmbaar lay bëri, champion lay bëreel. Wax dëgg yàlla xam di ko nuyu tamit, di ko baal wax, di ko baal wax si koor gi, di ko ziar bu baax a baax daal. Waaye di xam ne champion lay bëreel, mbër lay bëreel, jàmbaar lay bëreel, wax dëgg yàlla. Mais ñun dafa fu ñu teg suñu bët. Ànd ay kilifa ñuy jàppale, duñu tàggat. Donc adversaire lu mu danger danger ak lu mu mel si àdduna rek, ñu ñee koy coore, mais du grâce ñun. Waaw, lu ñuy xaar mooy arbitre sifflé si kàttanu yàlla bu baax bi ñu def ñu naan def rek moo attaqué ko ña gagné nekk ci leneen.
Daaw nga def ci làmb lu Sénégal yëpp di waxtaanee ba tey, ñëw tëj lutte simple bi, tëj ko rab. Ren nga ñëw def benn sortie ñàkk, ñëw toogaat. Jël sarax nga doon def wala lan nga doon def?
Jël sarax mooy?
Ah, xam nga ñi am na ñu amateur yi ñi doon làmb ne Serigne Ndiaye daal toj ta la doon def, dafa ñëw bëre benn mbapat daanu ñëw toog.
Waaw, non, moom autant moom sama bopp, moom sama bopp. Dañu naan compétir ma compétir, toogal ma toog, loolu kese du leneen. Xam nga làmb ak loolu ñoo ànd. Làmb ji ay compétiteur lañ. Loolu instant maa ngi concentré sama combat, dina yàlla dafa ndam lu rëy rek.
Kon looy le dernier mot rek lan lay nekk?
Waaw, dañu moo di sant ñi may jàppale ñëpp nag. Wax dëgg yàlla. Parce que dañoo ci combat boo xamante ni daf ñoo ñor. Suma mère dëkk maa ngay sant ba dëgg gërëm Assou Ndiaye. Xam nga di suma nijaay Girène Dieng bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ko ñaanal jàmm ak salaam. Encore une fois, l'adjoint maire de Diamniadio Adama Mbaye, macha allah, mention spéciale. Suma papa Yves Diaw, le directeur DG Bara Ndiaye. Maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Autorité Médina yëpp maa ngi woo ci combat bi. 1000 % bi nag moom seen fay, yàlla na yàlla defal jàmm. Ñi may àndal ci làmb ñi, Kabandoski, Zal, Bada, Ousseynou, xam nga sama mag Petit, xam nga Modou Lamine Obala ak suma entraîneur yi ma entraîné ñëpp, yàlla na yàlla defal jàmm.
Loo koy yóbbante Eumeu Sène?
Eumeu Sène moom saa yi instant yi wax mu nekk jarul muy bëri. Le 21 ñëw na ba pare, wax dëgg yàlla. Le 21 li ma ko wax rek du juguma si ba léegi. Balaa bi sifflé fu mu taxaw dinaa ko fekk ci kàttanu yàlla ak mbaaxam.
Eumeu Sène ñi ko attaqué yëpp delloon ginnaaw de.
Waaw, ñoom ñi ko attaqué ak man bokkul. Saa yi man sama yoon laa nekk de. Incha allah képp ku tax sama yoon dama lay effacé continuer sama yoon ci kàttanu yàlla mbaaxam.
Nee na benn clé nga am te xam na ko.
Nee na benn clé nga am te xam na ko.
Waaw, loolu garaawul, loolu dara. Kon dafa dese xam, dafa il n'a rien compris kon. Waaw, mbër benn kilo boobu téye ko baax dégg, benn kilo boobu laay daanaka nag incha allah rabi.
Clé boobu noonu loolu est-ce que waroon tamit?
Incha allah.
Ma jël la interview nga ne ma réveil musculaire laay def ci moom.
Waaw, loolu obligatoire la.
Est-ce que yaa ngi dëggal loolu ba léegi?
Dëgg ma xam, dëgg ma li ma nekkoon ba léegi maa ngi ci. Booy bi taxawee ci kàttanu yàlla fu mu taxaw mu fekk ko fa. Booy bi sifflé fu mu taxaw mu fekk ko fa incha allah rabi. Sama yoon laa nekk de.
Loolu est-ce que say entraîneur sax dinañ la si bàyyi?
Dégg lu ma xanaa?
Waaw.
Dama nekk ay coach ñu muy liggéeyal. May tàggat sama bopp di entraîner, nekk ci li mu war a nekk. Am fu ma teg sama bët ci làmb.
Nee na ma mos ngeen laale.
Waaw, mën nañu laale, loolu da koy wax rek, mais mën nañu laale ak yow Bokar, xam nga min nga àll bi.
Waaw.
Cinq avertissement foo gis Bokar mbapat.
Nee na da doon wut si lu ouverture a jotoon rek.
La ma jotoon?
Nee na ouverture a jotoon rek mu ñëwoon noonu doon oyofal noonu wut lu mu yóbbu kër ga rek.
Ba léegi ñëwaatul de. Ba léegi ñëwaatul ay ouverture jot na fi, événement jot na fi, lu ne jot na fi de. Te gars yi ba léegi ñu ngi ràññee. Journée 1 million 600, journée 2 millions, lenn mun la ko may. Da nga ñëw mbapat ñëw lu metti, mbër nga ku mooy sa métier. Da ngay ñëw lu metti ñëw dugg si mbapat bi. Mais ouverture yooyu da koy kii rek. Bàyyi sa xel mi ngay fooy waaye.
Nee na boobu nekkul ci dara quoi.
Mu am tur bu mu lay woowee.
Am na nu mu lay woowee.
Dégg naa, dégg naa ko. Borom baax la, yëgul lu xew. Ndel bi na yaatu rek bu jour combat ba. Naa daan ray sa ndel bi.
Yow tamit am na noo ko tudde de.
Noo ko tuddee?
Bàyyi ndel.
Ah, bàyyi ndel.
Waaw.
Nooy def si ndel bi?
Ay ngën di ndel lay jam.
Ah.
Yaa ilaa ay ngën di ndel.
Lu tax muy ndelu pour yow?
Ah non, xam nga mooy loolu, Baye Fall la quoi. Baye Fall ma koy ziar bu baax.
Ñoo ngi lay bëgge.
Waaw, mais di kontaan encore une fois bu baax a baax daal.
Côté mobilisation.
Waaw, instant yii maintenant moom macha allah. Waa golf yi. Zan. Yaa ma gën a xam waa golf yi. Xam nga ñoom tamit mooy waa Caaro yi. Bu baax a baax a baax a baax a baax ñu leen xaar. Waa Jurbel. Waa Kër Seex.
Jurbel ban?
Ah, yéen ma dem Jurbel daaw. Nekk fa vendredi, samedi, dimanche, am fa ay mbokk. Nga naan Jurbel man.
Non, Jurbel moom bo li ñu naan jinne bu bëggee Dakar ku yéex ku yéex daanu.
Jurbel, Jurbel, Jurbel.
Eumeu Sène moom Jurbel.
Jurbel bu nekkee 10. Su ma jëlul 6 mu jël 4. Kon du am dara de.
Jurbel.
Waaw. Dégg nga.
Non, yow nag yaa ngi minimiser Eumeu Sène de.
Dégg nga, dama ne Jurbel.
Nga wax de Kër Cheikh, Kër Cheikh.
Ma yow dégg nga ma xanaa. Jurbel bu nekkee 10. Dama jël 6 wala 7 bàyyi ko ak 3 yi.
Mbaa duñ la pëtaxal foofu.
Te 3 ay 3 koñ ñetti koñ la fa xam Jurbel kenn xamu ko fa. Kenn xamu ko Jurbel. Waaw.
Kenn xamu la fa.
Moom kenn xamu ko Jurbel moom.
Ah, moom kenn xamu ko Jurbel.
Waaw.
Ñoo ngi lay bëggee kon.
Waaw père.
Ngañ Dembaak wali mata njaay is naay.
Ngañ Demba ak Baay Waali Njaay a tureer naay. Tey la samba yaa ngi ngaan Njaay digg jor na wàcc ma daan na la wóorul. Sama xarit baa ngi, champion baa ngi, mbër mu mag maa ngi nii. Nee naa la ko juddoo Faas, yàggoo Faas, ñi nga mën a mel. Serigne Ndiaye, mag ñi la jàngal, yaay jàngal ndaw ñi, guy gu daaru gàngoog. Gis naa fi baay Kati Jóob, champion bu mag bi. Nee naa la doomu Ndakaaru nga, boo jógee réew mi jóg, boo yëngoo réew mi yëngut, nii nga mën a mel. Wàcce ma daan naa la wóorul, waaye ko daan kaw lay féete. Sénégal, champion baa ngi, réew mi Sénégal, jàppale leen waa ji, ndaanan baa ngi, mbëru Medina baa ngi nii. Waa Medina am nanu mbër, waa réew mi am nanu mbër, ndeysaan champion baa ngi. Ay waay, kuy wàlli yaa ndey daan mbaa ñu daan la. Sénégal, asalaamaaleykum. Maa ngi jégalu gars yi fi toog yëpp, di nuyu sunu papa yi ak sunu mag yi, ku ci mel ne sunu papa Kati Diop ak sama mag yi nga xam ne ñu ngi fi toog, ku mel ne Kara champion bi. Man li ngeen ma ci gis bariwul. Man nee naa leen du ma dem fun ma wooyewul. Kii day sama waay, di sama xarit. Nee naa leen jom ji ni wooye ci mbër yu mag yi, barke alxuraanu karim mu ngi ci moom. Baax na, oyof na, wàcce na boppam, di nit ku social, gëm boppam, bëgg boppam, bëgg yaayam nag, bëgg ay magam, bëgg ay rakam. Nee naa leen nag nit bu nee baax na, da ngay dem laaj ko ba xam bokk yaa ko wax. Ñun ñi mu dëkkal xam nanu mbaaxam bu baax, muy champion. Di wax nag xaw ma Eumeu Sène numéro 1 la, xaw ma numéro 30. Nee naa la barki borom Touba Mbacke, waaw, le 21 di nga xam ni waaxum gileem xajul ci pantere, barke alxuraanu karim. Aca borom nel bi ci kanam.
War nag dafa mel ne sa gars yi nag ñu ngi classe sa waay de, ñu ngi turu ndelam bi rek.
Waaw, mais loolu garaawul. Xam nga, di nuyu encore une fois waa Ndar gi mu jógee, suma turandoo, maa ngi sant ba di gërëm. Xam nga, di nuyu Père Serigne Ndiaye bu baax a baax a baax, di ko ñaanal wér, jàmm, salaam. Suñu bopp Abdou Gueye, xam nga, waa 50 yi tamit, waa Kayar, maa ngi woo bu baax si combat bi, Ñoojoor, Jonwaar, Baasul, Basaar, xam nga, di woo ñi may jàppale ñëpp.
Yaa ngi dugg ci île du Saloum bi.
Waa Passy, non, yow Mbaye Babacar, di nuyu sama mbokk séeréer bu baax, waa Bawal, waa Lambaay, waa Casamance, maa ngi woo bu baax a baax si combat bi. Suma turandoo Moussa Diawara Ndar, maa ngi koy woo bu baax, waa Mauritanie, di woo shérif yi bu baax a baax baax daal, di ñaan jàmm ak salaam. Xam nga, ñu jëm si bés mooy julli gi, ñaan Yàlla ñu julli si jàmm ak salaam daal. Le 21 yàggatul nag, di woo Medina yëpp, waa Golf, waa Ndar yi, waa Ndiafare, ñu mobilisé. Su ma maire dëkk Assou Ndiaye, maa ngi lay ñaanal jàmm ak salaam bu baax a baax, gis naa jàppale ak taxaw bi. Adjoint maire dem ñaajo encore une fois, Adama Mbaye, Yàlla na Yàlla defal jàmm, kontaan naa bu baax a baax daal. Di nuyu suma yaay ak suma papa, Yàlla defal leen jàmm ak tawféex, ñu yàgg fi la tànto ak sama famille yëpp daal.
Le 21 lan la ñu war a xaarandi si yow côté ambiance, côté yëngal, parce que ne amateur yi na mën nañ la?
Non, mais comme d'habitude rek, ñun saa yi ñun ay compétiteurs lañ, xaar ñu benn combat pour bëre. Lamb dafa nekk si ñun, dañoo bëgg lamb ñun. Wax dëgg Yàlla, dañoo judd def ñu leen lu lamb, dañoo jàng bàyyi jàng ne lamb, liggéey métier bàyyi métier ne lamb. Fooye wuñ ko, caaxaane wuñ ko, ci lamb la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Ñaan suñu papa Tafa Gueye nag mu ngi Makka, di ko ñaanal jàmm salaam. Waaw, lépp loo xam ne ni père ñaan nga ko fa rek, yal na ko Yàlla nangu, Yàlla bàyyi parce que ak Seydina Mohamed. Di nuyu sama mois jaraaf baax a baax daal Mohamed, di nuyu waa Gale Wakaam ñëpp, maa ngi sant bu baax di leen gërëm. Xam nga, sama jabar yi, maa ngi sant bu baax di leen gërëm daal, waa Gale bi. Le grand coach Kanté Bodian, encore une fois merci daal, maa ngi bëgg baax di leen siyaar tamit gaynde. Kontaan naa si presse bi yëpp daal, yal na Yàlla defal jàmm ak gaa yëpp daal, incha Allah.
Établissement Touba Darou Rahman, ETDR, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Établissement Touba Darou Rahman am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43, etstoubadarou-rahman@gmail.com. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew mi, yéen la fi nekk.